Salaamaaleykum suma gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. J'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax a baax. Alors pour ñi ma doon laaj ne ma naka la ñuy def ba vérifier ba xam mosuñu la pirater wala mosuñu la pirater. Alors pour vérifier ba xam mos nañ la pirater wala mosuñu la pirater, c'est simple. Dafa am alors benn site bu ñuy wax Have I Been Pwned. Have I Been Pwned, boo fa duggee da ngay dugal sa adresse email. Alors soo dugalee sa adresse email, dina la wax ba xam mës nañ la pirater wala mosuñu la pirater, wala sax actuellement dañ laa pirater wala pirater wuñ la. Alors soo ko xoolee ba vérifier ko, di nga xam ba xam mosuñu la pirater. Autre astuce, dafa am lu ñuy wax One Password Verification. Mooy da ngay vérifier ba xam sa mot de passe yi nga xamante ne def nga ko sa site yi wala say application mobile comme ay Instagram, ay Facebook, TikTok, mot de passe yooyu mën nga vérifier ba xam hacker yi amuñu si accès. Alors pour vérifier cela, da ngay dugg One Password Verificator. Alors nga dugal sa mot de passe, nga vérifier ba xam mot de passe boobu nekkul si dictionnaire hacker yi. Alors bu nekkee si dictionnaire hacker yi,